Boroom xam-xam bu mag moom mu daal demoon ci benn hôtel. Ba mu demee, benn xaritam daal di koy présenté benn waay bu nekkoon sa hôtel ba, daal di koy wax ne ko jëmmu jee ngay gis dey jabarkat bu mag la. Loolu nag tax mu daal di dem sa moom ngir waxtaan ak moom. Ba mu demee daal ne ko yow dey wax nañ ma ne ab njabarkat nga. Mu daal ne ko waaw. Imaam bi daal ne ko man dey mbirum njabar laa sàkk xawma ci dara, waaye li ma xam daal mooy li Yàlla wax. Te sunu borom kat dafa wax ni nit ki xam-xam bu mën a am si wàllu njabar taxul mu mën see lor kenn, te nekkul ne da ko soob moom Yàlla. Njabarkat bi daal ne ko ngir dëggal li nga wax de dinaa nettali benn xisa boo xam ne man maa ko dund. Daal ne ko dafa am benn jamono ma demoon di def comme ni ko njabarkat yi baaxoo def, dem sa penc ma ñépp war ma, ma yor samay paaka di jël paaka yi di jam sama bopp. Waaye loolu lépp nag taxul sama yaram dagg. Mboolem ña fa nekkoon di ma seetaan di yéemu ci man, man itam loolu ma am ci ak kontaante mu neex ci man. Te ñoom kat li tax ñu doon yéemu ci man la sakka du lenn lu dul ne sunu borom def gi mu def kiiraay seen diggante ak junne seytaane yi nga xam ne ñoo ma waroon ba ñoom mënuñ leen a gis. Te junne yooyu kat ñoo doon dox diggante paaka bi ak sama yaram. Waaye naka la fa am ndaw rombe yoru téereem di jàng Alxuraan. Bi mu ñëwee ba ci mbooloo mi di yëkkati baati Alxuraan yi, ci la junne yee daal di daw. Man daal awma lu may jël paaka bi daal di xàcc ba mu sës. Bi ma dóoree ci sama biir paaka bi daal di dugg, sama deret ji tàmbalee sotti. Nga xam ne noonu lañ ma yóbboo hôpital, te hôpital ba am naa fa lu mat 30 fan yoo xam ne dama xam. Waaye ba ma ximbilikoo nag, ba ma junnee fekkee sa hôpital ba, man leen yéen day laa sàkka toskare ñel na leen, lan moo tax ngeen dem bàyyi ma ba li ma dal dal ma. Ñu daal ne ko ba fa ndaw la jaaree di jàng Alxuraan de ci lañ ñu dàq sa mbooleem lu war penc ma, moo duñ faa jege. Mu daal ne leen dem leen ngeen dajale mbooleem lu ngeen am ci kàttan ak lépp loo xam ne xeeti njabar la, ngeen fexe ba ndaw loolu ngeen def ko lu metti loo xam ne dina rëccu coono yi nga xam ne daj naa ko te mu sababoo ci moom. Junne yi daal di koy wax ne ko dalal sa xel te xam ne ñun dey lii ngay sàkku ci ñun moo gën a yomb ci li ñuy xëy ko gontu. Mboolem li ñuy xëy ko gontu dey li nga sàkku ci ñun moo ci gën a yomb, lii nga sàkku laa sàkk def na ko def. Ba ñu demee daay dajale seeni njabar ak seeni kàttan ngir jéem a fexeel nit ku baax kooku, waaye mënuñ ci moom dara. Ba ñu dee siwaatee daal ne ko tee nga yokk sacrifice yi ndax ñu gën a mën a am doole, ki day daamal ne dafa am lu koy aar. Mu daal di dem daal leen a gën a defaraat ay sacrifice yu gën a am doole. Ñu daal di demaat jéem ba sonn mënuñ ko dara. Ba ñu ñëwee daal ne ko laa sàkka kii day mënuñ ko dara. Moom jabarkat bi mu daal di wax imaam bi ne ko ñoom sama junne yooyu de bi ñu gëstoo nee nañ li tax mënuñ ko dara mooy moom jëmm ju baax jooju daan def waxtu fajar wu jot muy dem sa jàkk ji di julli. Imaam bi daal di koy wax ne ko li nga wax de mooy dëgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki nga xam ne waxtu fajar day jug dem di ko julli si jàkka ja, kooku de mi ngi ci kaaraangeeg sunu borom, mboolem luy xeetu luy lore ci diggante asamaan ak suuf lu ñu mën a jéem ci moom du tax ñu mënal ko dara, li fee mi ngi sax ci jëf jooju di ko def.